والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. هذا تحفة المتضرعين في توسل بأسماء المفضلين. الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا هدى بدا، سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي. هذا وإني يوم صوت وزلي لا بأسماء سبي تفادلي. فقلت يا خريب يا مجيب صل على الذي به تجيب، وقبل به نسم عصا يا كريم، وابن من به نجم ما يروم. ربي بنوح وبإبراهيم ليغفر ذنوبي واكفني رجيما.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi di janoog ñun doon seetaan, ngeen mën a nekk, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo lislaam, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha, suñu Borom yàggal ko fi ba mu yéene liggéeyal sëriñ bi lépp mu mottali ko te ñu ànd ko ak moom. Di siyaara itam jëwriñi ëtt bi ñu nekk, di sëriñ Modou Bara, xalifa sëriñ Xaadim Modou Bara, sëriñ Modou Bara taw Cheikh Mouhamadou Lamine. Waaye di siyaare jëwriñam ji, di sëriñam, di baayam sëriñ Abdul Karim, sëriñ Abdul Aziz Bara ak njabootu Cheikh Mouhamadou Lamine yëpp. Ñu nekk fii itam ci kër sëriñ Xaadim Modou Bara mi nga xam ne mooy taawub sëriñ Modou Bara, mi taawub Cheikh Mouhamadou Lamine, ci bis bii nga xam ne ci la ñuy fàttaliku Cheikh Mouhamadul Hafiz, gën koo xam ci sëriñ Modou Bara Gaynde Bara, muy taawub Cheikh Mouhamadou Lamine, di sët bi nga xam ne moom la Sëriñ Touba njëkk a am ci ab sët. Mu feeñoon jamono itam ci 1910 ci dëkk bu ñuy wax Sanosi, ci wayjur yu tedd Cheikh Mouhamadou Lamine ak Soxna Xari Gay, doomi sëñ Modou Lamine Gay Jëmooy. Sëñ Modou Gay Jëmooy bokk ci juróom ñi nga xam ne ñoo njëkk a jaayanteeg Sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor. Bis bi itam li ko waral mooy Sëriñ Xaadim Modou Bara moo ci daan fàttaliku wayjuram ba di ko ci ñaanal. Ginnaaw ba nga xamee ne ci la tànnoon dëkkaale ji ak boroomam ci 1952, bi mu dëddoo itam ci la ko wutal bis boo xam ne bisum ñaan la, muy 11 fan ci aw kori. Mooy bis bi nga xam ne itam sëñ Modou Bara ci la fekk woon way juróom ya Cheikh Mouhamadou Lamine, fekk maamam ja ca barsax Muhammadiya. Sëriñ Xaadim Modou Bara itam wutal ko bis boobu di ko ci ñaanal, di ko ànd ak mboolem njabootu sëriñ Modou Bara bu jigéen gi nga xam ne ñoom la fi bàyyi woon, ci dale ko ca taawam ba soxna Xadi Dendey ak soxna Muslim Mbàkke Mbaam Jigal, soxna Muslim Mbàkke Mbàkke Bawol ak soxna Nday mi nga xam ne moom mooy caatu sëriñ Modou Bara. Sëriñ Xaadim Modou Bara itam màggal na ko 1952 ba 2002 moom la fi jógee, moom sëriñ Xaadim Modou Bara. Waaye mu joxoon ndigal itam taawam bi nga xam ne moom moo ko wuutu tey, di sëriñ Modou Bara moom sëriñ Xaadim Modou Bara, nga xam ne way juróom la ko tuddee, muy maamam sëriñ Modou Bara moom la ko tuddee. Bi fi way juróom bi jógee, sëriñ Xaadim itam, sëriñ Xaadim waxoon ko ne moom buñ ko wutal bis, nañ ko booleeg bisu way juróom woow yi di sëriñ Modou Bara. Moo tax itam bis bi tey dañ ci fàttaliku sëriñ Modou Bara, waaye di ci fàttaliku taawam ba sëriñ Xaadim Modou Bara. Muy lu ama am solo loo xam ne itam mboolem taalibe yi aju ci kër gi ak soppe yeeg wëllëre di jóge fu nekk ci biir réew mi ak bitim réew di ñëw di fekk si bis bi, ndax bis bi li ci nekk ci ay mbir dafa rëy lool, ndax ku ne xam na ne sëriñ Modou Bara boroomu cër la woon, ndax mooy taawu Cheikh Mouhamadou Lamine. Sëñ Touba njëkk koo gis ci ab sët. Moom itam sëñ Touba moom moo ko dalal boppam, moom sëñ Modou Bara. Sëñ Modou Moustapha yar ko, def ci moom lam def ci moom, way juram ba sëriñ Bara tarbiye ko, muy nekk ak Cheikh Mouhamadou Lamine ba Cheikh Mouhamadou Lamine Mbacké jóge. Muy borom xam-xam boo xam ne itam mboolem ñëpp seere nañ ab xam-xamam. Sëriñ Mbacké Bousso mi nga xam ne moo ko jàngal seere na ko, sëriñ Habibu, sëriñ Mëddem, waaye sëriñ Adi Touré nga xam ne bokk ci borom xam-xam yi nga xam ne dañ leen di ndamoo ci réew mi, moom seere xam-xamu sëñ Modou Bara bay wax ne sëñ Modou Bara ku ko gën a gaaw a amul dégg, gën koo xam masala, kenn mësu koo gis ci kaw suuf. Loole itam Ibnu Hanbal al-Xusni bokk ci naari gànnaar yi nga xam ne borom xam-xam lañ woon nekk ci ëttub Cheikh Modou Lamine, waxoon na ci sëñ Modou Bara: ala anal amina Cheikh Bara fataahu fil futuwa la yubara. Waaye ginnaaw ba itam bi ko taawam ba wuutoo it sëñ Xaadim Modou Bara, sëñ Xaadim moom ñëpp xam nañ Mu nekkoon jaamub Yàlla boo xam ne ab taalibe la woon bu dëggal ak taalibe. Loola itam njaboot gi 2002 rek la fi jóge, loolu ñëpp mën nañ koo seere, ndax bi mu fi nekkee itam mboolem njabootu Cheikh Mamadou Lamine sët yi nga xam ne mooy nekk seen kilifa, nekk seenu taaw, moom sëñ Xaadim dafa mbootoon njabootu sëñ Baara gi nga xam ne mboolem ay rakkam fii lañ daan yenn, daanaka mën naa wax ne fi lañ daan fanaan, muy seen lépp, uuf leen, nga xam ne bu masaana taaj aw ñamam te ñoom ñëpp dajewuñ, de kër gu ne dafay yónnee mboolem kër Cheikh Mamadou Lamine yi nga xam ne, ndax ku ne xam ne ne sëñ Baara Yàlla da koo dimbaleel am pencam ay ak njabootam rek ñoo ko wër. Moo tax buntu kër bu nekk bu masaana taajum njabam te gisut kum ca gisut dana yónnee ndaw ñi mu woolu la. Loola itam moo tax miinoon nañ ko ba guy mi mi fi nekk, koo bëgg a fekk ci njabootu sëñ Baara gi, koo bëgg a fekk ci njabootu sëñ Tuubaa, da nga koy fekk ci ëtt bii nga xam ne fi lañ nekk tey, mooy ëttub sëñ Xaadim Modou Bara. Muy jàmbaar joo xam sëñ Tuubaa rek la gëmoon, daa ko liggéeyal itam ci anam yu baree baree bare, bañ daan ko wooyee gaynde Xelkom. Gaynde Xelkom ndax bi sëñ Saaliw wootee liggéeyu Xelkom, woo sëñ Mbàkke Soxna Lo jox ko muy jëwriñ ja, sëñ Mbàkke jël sëñ Xaadim teg ko ci kanam, mu ànd ak taalibe yi itam taxaw ci taxawaay boo xam ne jël ak laxasaayam takk ci ndiggam, nga xam ne loola dañuy wax ne mboolem sët sëñ Tuubaa yi, sët bu tolloon foofu yi mu toll ci ay at, nga xam ne 60 at laq nga ko, jël ak laxasaay takk ko ci sa ndigg, ànd ak taalibe yi di xëyandoog ñoom di gontandoo, loolu ci sëñ Xaadim rek lañ ko njëkk a. Waaye nag sëñ Tuubaa fay na ko. Sëñ Tuubaa ma nga xam ne moom la wiise woon doon ko liggéeyal, keroog ba muy wuy ji boroomam, ña fekke woon jotaay ba nga xam ne daa tàggu ak njabootam, wax na leen ne Sëriñ Tuubaa mi ngi nii ma janool, mu ñëw di ma jël si tey. Kon loola tawfeex ju rëy la joo xam ne sëñ Xaadim Modou Bara amee na ko. Waaye loola itam liggéey bi nga xam ne moom la doon liggéeyal boroomam rek, loola moo ko ko. Waaye taawam bii nag mooy sëñ Modou Bara, moom lañ feggool nii mbokk yi di ko siyaare, mu wutu ko 2002. Ñi ñaan suñ borom mu yàgg fi lool ab jotaay ba lii way juram nga toogoon ci jotaay Cheikh Modou Bara, Yàlla na toog lu ëpp lool. Suñ borom mën na ko, dala tëlewu ko, Yàlla na ko def. Wa ma dalika ala Allahi bi aziz. Kon ñu ngi koy ñaanal, ndax ku gis mbaar mi ñu toog tey nga xam ne fi la way juram bi daan liggéeyal boroomam, wutoon fi bisub alxames boo xam ne alxames ju jot da koy jagleel kenn ci ñoñ lislaam, defal ko mboolem njabootu sëñ Tuubaa gi, defal ko njabootu sëñ Baara gi, defal ko mboolem seexi sëriñ Tuubaa yi, defal ko ba mboolem ëtti diine yi nga xam ne Tiwaawan ak Njaasaan ak Kawlax, foo dem ci biir réew mi, sëñ Xaadim bis bii nga xam ne moom la daan liggéeyal muy alxames, bis bi jagleel na ko kenn ci kilifa yooye. Ba ci sëñ Abdou Aziz Dabakh defal na ko bis boo xam ne fii lay yendoo jàng alxuraan ak xasida, limbam mu dem yët ko sëñ Abdou Aziz, boole kook ay teraanga yu rëy, xamal ko ne ñaanal la ngir nga yàgg fi rek. Loola defal na ko mboolem ëtti diine. Bisub alxames boobu itam ci la fi jógee. Kon moom bis boobu mu doon liggéey ci la wuy jee borom muy alxames. Tey jii Yàlla dimbali ñu waat bis boobu tey moo tombe waat ak bisu màggal. Kon ñi ngi ñaan suñ borom ku fi teew suñ borom faj sa aajo, ndax xam nañ ne bisu faj aajo la te am nañ ci yaakaar. Di ñaanal xalifam beeg njabootu sëñ Modou Bara gi, suñ borom yàggal leen fi. Kon mbokk yi nga xam ne ñoo ñu doon topp ci Bamba TV, ñoo ngi taxawlu foofu di ñaan itam waa seen bi, seen liggéey bi suñ borom barkeel ko ba fi nga xam ne bëgg nañ faa àgg fépp ñu àgg fa ci kàttanu Cheikhul Khadim, barkeb Serigne Touba. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ya Rabbana, ya Rabbana, ya Rabbana, fakun lana wajilana lutfan wa amnan ya man taala lam yakun kufannat. Ya Lamin wa Lamin Lamin Muhammadu Lamin Baara mooy Lamin daf i wa jalbi xidmatul haadi Lamin ma Lamini wal Lamin Lamin. O xal bu ka ma jooy fi sang bu sell te baax, Cheikh Modou Hafiz moo am njëriñ fa Yàllaaw. O xal bu ka ma jooy fi sang bu sell te baax, Sëriñ Xaadim Cheikh Modou Bara moo am njëriñ fa Yàllaaw. Sëriñ Xaadim Modou Bara ku daa jaamu Yàlla ngi, ku daa jokkuk bokka ngi, ku daa bernay gana ngi ba ñibbi àjjana. Sëriñ Xaadim Modou Bara liggéey la daa jaamoo Yàlla, ci nit ñi la daa jaamoo Yàlla. Sëriñ Xaadim Mbàkke, Sëriñ Xaadim ku daa jaamu Yàlla ngi, ku daa jokkuk bokka ngi, ku bëggoon Sëriñ Baara te fonkoon i waa këram. Sëriñ Xaadim sa daal ba ca gën day noru maam ja ci mbir. Sëriñ Xaadim yaa noroog Sëriñ Baara Yàllaaw.
Sëriñ Xaadim Moodu Baara sët ba ca gën day nur maam ja ca mbir, baayu Seex Moodu Baara, baayu Sëriñ Asiis, sët ba ca gën day nur maam ja ca mbir. Sëriñ Xaadim Moodu Baara moo am njariñ fa Yàllaaw, ku daa jaamu Yàlla ngi, ku bëggoon Sëriñ Baara ngi. Sëriñ Xaadim Moodu Baara, ku daa jaamu Yàlla ngi, baayu Sëriñ Aziz, ku daa jokk bokk ngi, ku daa bernay gana ngi ba ñibbi àjjana. Waat naa ni ku màggal bisam bi mel na ni dem nga caboon Sarsara. Sëriñ Xaadim Mbàkke Moodu Baara, ku màggal bisam bi mel na ni dem nga caboon Sarsara. Na Yàlla fay ko jëfam te may ko ba fi njabootam ci barke Sëriñ Baara.
ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليصفوا. يا ربنا إن الورى تضرعوا لأوليائك معا ليصفوا. إليك يا رب الورى يا ربنا يا ربنا يا ربنا فكن لنا وجه لنا لطفا وأمنا يا أحد يا من تعالى لم يكن كفوا أحد. Jaasi dogal ba fa kun la Yàlla daas ba mu ñëw, mu jox yonen ba mu jox Siidi Lamin Baara. Boo bëggatee bu itim na fekk bu bëgg la, bu Yàlla mi moo bëggal boppam Seex Muhammadu Lamin Baara.
Waaw, salaamaaleykum mbooloo mi, ñu ngi sant waa kër Sëñ Bara yi, di sant xalifa général muy sëñ Moustapha Mbacké, moom xalifa sëñ Bara, ndax bis bii bisu sëñ Modou Bara di taaw sëñ Bara Mbacké. Ñu leen ci ñaan ñun ñëpp jàmm ak wér, ñu borom kàttanal leen, taxawu leen ci barke Maam Cheikh Ibrahima Fall mi ñu yaakaar ñun ñii, muy sunu bunt ci sëñ Bamba. Waaw, soxna Muslim Mbacké moo ñu yabal ak cant, di ko cant waa kër sëñ Bara yëpp, di leen ñaanal, di leen seen dara manqué wul, nee na seen lépp mën na ci bis bii. Nee na famille bépp ñu ngi fi daje, rawatina waa kër ay borom kër muy Alaaji Mor Jaw mi nga xam ni moo ko mooy borom kër. Nee na mi ngi koy sant di ko gërëm, ndax wàcceel nañ koy kaamil ci bis bi, wàcce nañ ci kaamil yu doy. Nee na mi ngi sant famille bi yëpp, xam nga, di leen ñaanal bu baax a baax a baax. Kii sama wet nag sëñ Baara lañ ko tuddee, muy Baay Baara Jaw. Kee mooy taawu Alaaji Mor Jaw di Mama Jaw, kem deedal taawu Bas Jaw la, ñu tudde ko sëñ Fall. Waaye bis bi daal ku fi ñëw, suñ borom dana la fajal say aajo, dana la defal lépp loo xam ne ay jafe-jafe yoo xam ne indi woon na ko, ndax sëñ Modou Bara da koo matal, ndax mën na ko sëkk nag. Soxna Muslim Mbàkke nag moom, buñ dee wax si moom suba ba ngoon du jeex. Am nañu cant boo xam ne am na fu mu tàmbalee mais amul yemukaay. Waa Musli baax na, bëgg na nit, bëgg na ñëpp, ku mu gis daal dalay def ni boppam. Lii mu may wax fi mu doon nii si turam laa koy waxee, matewuma ko sax waaye mënuma ko sax, waaye dinañ ko jéem. Yàlla na ko suñu borom wéral, lafal ko cat mu yàgg a taxaw màggal sëñ Modou Bara gi nga xam ne mooy baayam. Nee na mi ngi gërëm ki nga xam ne mooy sëñ Modou Bara mi nga xam ne moo fi nekk di xalifa sëñ Xaadim Modou Bara, ñu koy sant di ko gërëm. Xalifa général bi nag du guy bind muy sëñ Moustapha, yaa mos li nee na sa dara manqué, sa lépp mat na si moom. Nee na amul lenn loo xam ne desel ko la nga séq ak moom ak njaboot bi, lépp li la war lépp yaa ngi koy def. Cant gi nag mën naa bañ a gudd, xam nee na daal xolam sedd na guy si yow sëñ Moustapha borom guy mbind bii. Ñu ngi lay sant bu baax, di la gërëm, di la ñaanal nag sa taxawaay bii nga yàgg fi lool te wér.
Lu sa maam yi amoon, yàlla na nga am lu kawe sa njort, lu ko raw fop ci barkeb sëñ Baara Mbàkke mi nga xam ne mooy borom Guy Mbind di lépp. Di leen sant, di leen gërëm. Wasalaam.
Sëriñ Modou Bara ñoo doon ko ziare si ci ñaari taxawaay.
Wax bi day agsi ba fii.
Taxawaay bu njëkk bi mooy li ñuy bokk Sëriñ Touba, Cheikh Mouhamadou Bara, Sëriñ Modou Bara, bokk Sëriñ Xaadim, muy suñu wàjjur, muy suñu kilifa, moom suñu Modou di suñu xarit. Ñu ñëwoon doon ko ziare ci turu suñu kilifa Cheikh Moustapha Mohamed, ci turu njabootu Daaru Xudoos yëpp. Ñu di ko ndokkale ci bis bu mag bi nga xam ne di ko taxawal, ànd ko ay rakkam, ànd ko mbokki taalibe yëpp. Ñu am mbégte lool ci jataay bi, mbégte lool ci bis bi, ndax suñu waajur bi ñu koy defal, nga xam ne suñu waajur woowu suñu Xaadim nekkoon kenn ci ñun, ndax diggante moom ak sëñ Mbàkke Soxna Lo, ñu xam bu baax suñu diggante sëñ Modou Bara tamit ak sëñ Cheikh Gaynde Fatma, ak Cheikh Mouhamadou Bara ak sëñ Moustapha, ñu bokk lépp. Kon nag bis bi mel na ne suñu bis la. Ñu ñëw fi kon pour bokk moom bis bi, di ko siyaare, di siyaare mbokki taalibe bi yëpp. Ñëw tamit di ko ñaanal bu baax, mu yàgg a taxawu bis bi ci kanamu njaboot gi, mu yàgg taxawu bis bi tamit ci kanamu taalibe yi, te lépp lu mu ci naal rek ak yéene ja, borom àggale ko ñaan yooyu. Ñu rafet bu baax taxawaayam bi nga xam ne moom Sëriñ Modou moom la taxaw ci kanam ay rakkam, kanamu taalibe bi, waaye nag ci kanam mbokk yëpp. Muy taxawaay bu rafet boo xam ne nii sëñ Modou dafa jotale bu baax a baax, di nemmiku mbokk yi, di taxaw ay seen yitte. Noonu tamit la ko defee tamit ci mbokki taalibe yi. Kon nag ku mel noonu, buñ ko amee mu suñu kilifa, li ñu mën mooy ñaanal ko, ñaanal ko Yàlla mu gudd fan ba ànd ak wér, mu mottali yéene yi waajuram, mu mottali yéene yi maamam ya, ba nga xam ne lépp lu mu bëgg a liggéeyal Sëriñ Tuubaa rek dana ko def, ànd ko ay rakam, ànd ko mbokki taalibe yi. Di sàkk ci moom ay ñaan, ndax am nañ ci moom yaakaar lool, ndax ab jaamu ko Yàlla la, murid saadex la, ku làq ay ngërëm la. Mel na man kon doon soxla ay ñaanam, ay ñaan jëm ci mbokkam Cheikh Moustapha Mbacké Mohamed, mu jëm ci njabootu Sëriñ Mbacké Soxna Lo, jëm ci jullit yëpp. Ñaan suñu borom subhaanahu wa taala, ànd bi ñu ànd ñun ñëpp, yàlla nañ ko Yàlla sàmmal, yàlla nañ ko Yàlla dëgëral, ngir ndono li nga xam ne suñu waajur ya ñoo ko fi bàyyi, ndono loolu la ñu mën ko ñëw fu kawe kawe kawe. Mën nañ ci yaakaar lool, ndax wax dëgg Yàlla ànd bi lépp rafet na. Ci beneen fànn bi tamit, ma ñëw ci turu conseil départemental bi nga xam ne maa ko jiite, ànd ak suma président commission Serigne Ibra Kane, bi nga xam ne moo organisé jataay bi. Di sant la presse bi nga xam ne tamit moo ñu may occasion bi ñu mën a wax ak sëriñ bi, mën a wax ak taalibe bi. Li ma waxoon rek ci kàddu yooyu ci diggante Sëriñ Modou ak njaboot gi, sàkku ñaan, sàkku jàppale, lay wax ci turu conseil départemental, ndax bis yu mel nii dafa bokk ci liggéey conseil départemental, ñu ñëw taxaw njaboot, ndax mbirum culture, mbirum diine, mbirum aada, mbirum cosaan, taxawaay yooyu dafa nekk taxawaay conseil départemental. Conseil départemental di kuréel collectivité locale boo xam ne nii dafa jëm ngir jàppale askan bi ci lépp lu seen yitte. Kon mënuñoo gis yitte je ak bis bu mag yi nii du ñëw dugal suñu loxo. Moo taxoon ñu ñëw fi ci turu conseil départemental, ci turu population Mbacké yëpp ak Touba, ñëw joxe suñu ziar ci Serigne Modou, di sàkk ci moom ñaan ci conseil départemental bi nga xam ne ñoo ko jiite, defal ñaan population Mbacké yëpp, defal ñaan ci conseil départemental ci mission yi nga xam ne jox nañu ko jëm ci wàllu développement économique social. Loolu daal moo nekkoon kàddu yi, di am mbégte lool.
Ba kenn ku ne tegu ci yoon woo xam ne mat nga sëkk jëmmi ka nga doon fa barab ba nga nekk, mat fa jëmmi Seex Mudu Afiis mu mag ma. Lépp nu di ko sant Yàlla nag ci ànd gën ànd ak yow di dundal bisam bi, ndax kenn tiitaroo wulul doom joo jur mu di la ñaanal ëllëg.
Fa nu jëm loolu képp a fay jëriñ. Gisaa nga koo xam ne nii ci niñ ko nettalee ay jóor mooy ñëw ci moom ba mu mel ni ay sooroor ci kaw ci ay martaba ak i ngëneel, ba ñi nga xam ne amuñu loola dañuy yéemu ca loola ba naan kii xéewal yii koy dikkee ak martaba yu rëy yii fu mu ko jëlee. Ñu ni kii kat ku ay way ku bàyyi doom yu baax ñi di ko ñaanal la. Yal na la ci Yàlla boole ci barki Seex Mamadou Lamine te boole ñoom ñëpp. Te it séentu nañ ko te xam nañ ni am nañ yàqin ci ni ca nga bokk, ndax képp ku ñu teg ca yoon wa te wàccoo ko, boo yàggee dox di nga yegg. Yal na nga yàgg a dox, yal na nga yegg te yóbbaale nu ci barki Seex Mamadou Lamine, barki sëñ Mudu Afis, barki sëñ Xaadim Muudu Baara mi nga xam ne moo Baay Faalu kër gi. Baay Faal googu mu doon ci kër gi ba bisub tey tekki woo la xasaay doon Baay Faalu kër gi. Baay Faalu kër gi nag dafa am ay melo, bokkul ak ki laxasaayu rek ne ca mbedd ma di tuddoo Baay Faal, waaye ki doon Baay Faal dëgg nun nin ko miine ci sëñ Xaadim Muudu Baara mooy saña ne ca kaw ba noppi wàccee sa bopp fi suuf ànd ak mbooloo mi, bëggoo dem bàyyi kenn te to ca yoon woow nga nekk. Yal na nga ci yàgg te sax ci te yóbbaale na nun ñii la topp, suñu xel dal na. Mbooloo mii nga tànnal sa bopp ci sa biir kër booleen ak ñun ñu doon jëwriñi daayira ci biir daayira bi. Fédération bi fu mu bëgg am rëng-rëng ñooy jóg taxaw, fu mu bëgg am dëng-dëng ñooy taxaw jubbanti. Te jubbanti googu jële wuñ ko ci lu dul sëñ Xaadim Muudu Baara mi ñu gisoon muy jubbanti. Yal na ko Yàlla saxal te dëgëral. Daayira fédération bi dal nañ xel, waaye ñi ngi bokk ñoom ñëpp di ñaan sa taxawaay yàgg. Bis bii nga xam ne ni amul lu dul moom di ko taxawee sunu way jur wa, di ko ñaanal, di ko ñaanalaale ca way jur wam doon ñaanal ñaan yëpp, suñ borom yal na ko gëndale ba muy benn te xëpp leen yool ba bu baax tan dese barke bi ci barke Cheikh Mamadou Lamine. Noo ngi siyaar bu baax, wàcce suñu kàddu ndax am na loo xam ne doo xam lépp wax lépp, naa xam lépp te wax tuuti te bàyyee li ci ba ëllëg.
Wax nga li waxaaleel moom.
Ah, kër sëñ Baara gépp ak kër sëñ Muudu Baara daanaka kon ni ngeen dégg mu am lépp wax soppi nañ ko doo def ko waxi sëñ lu mu ci dolli nag nu jël.
Li ci dool daal mooy yàlla na ngeen am ngërëmal, yàlla na ngeen am ngërëmal sëñ Baara te Bokk yéen.
Waaw. Sëriñ bi nee na li mu ciy dolli mooy yàlla na nu maase am ngërëmul sëriñ Baara tam bokkoo ñun.
Te Yàlla laytaay ko gudd fan gu ànd ak wér.
Te nee na yàlla na ko Yàlla laltaaye gudd fan gu ànd ak wér.
Barkat Alxuraan karim.
Ci barkeb Alxuraanul karim.
Barkat xasida yi nga tëye.
Ci barakatu xasida yii ma téye.
Waaw, moom bu yaa nekk.
Te mu nawiru bunyaan ne ci kaw. Jërëjëf yéen tam. Sëñ bi ne jërë ngeen jëf, xolam sedd na. Jërëjëf Mbacke. Amin waay, amin.
Tàllal leen loxo yi, sëriñ bi ñaan. Na ñëpp tàllal tey wax amin.
Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin. Amin.
Amin.
Amin ya rabbi.
Amin.
Yàlla ñu ko teewee.
Sant nan bu baax.